Man ci samay doom yi fii am na ci ñoo xam ne as bi ñu mokkal alxuraan, as bi ñu mokkal alxuraan, maanaam ñëw ma ko wax. Pourtant am naa doom joo xam ne ci 6 mois la mokkal alxuraan. Pourtant lii la wax de, am ñuy taxaw di ko layal naan daa bëgg wax 6 mois la jàng. Da ngeen xam lu mu bëgg wax, li mu bëgg wax, li mu bëgg wax kay wax na ko, mooy li mu wax. Man ne su ma nee am naa doom boo xam ne ci 6 mois ci la dal jàng, xam naa li ma bëgg a wax. Am naa doom joo xam ne ci 6 mois la dugg néegu góor, xam naa li ma bëgg a wax. Am naa doom joo xam ne ci 6 mois la dem jardin, xam ne ñëpp xam nañ li ma bëgg a wax. Kii bu nu yóbbaale ci kàcce mi li mu bëgg a wax na ko moom kay. Kéemtaan yi mu daan bañal moom la am ci kenn ci doomam yi rek. Kéemtaan loolu kéemtaan la moom, moo ji sax. Xam naa ne kàcc de moom, maanaam moom ku ne moom yaa koy jiitu moom, keneen doog cee mën topp. Waaw, maanaam yaa jiitu ñëpp moom, ñëpp nag, keneen doog cee mën topp, ku ci topp doog cee mën topp moom. Waaye wax lu leer nañ, am ñoo xam ne seen sëñ man xamul lu leen dal, ñu génn sëñ bi Albadri moo leen déranger, waaye di la da ngeen dee bàyyi ba déwén. Albadri man seeni sëriñ Albadri leen dàq mobilisé ci alxuraan. Moo tax yéen da ngeen di soob ay soob maa ngeen seen bopp yu gudd, du mu leen dara, du ngeen indi tus, jëmu leen fenn, wofun ma leen.
Waaw, jaa ngeen jëfaat, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Maam Cheikh Fall ma Sonko Sonko jëmm jii di Omar Sall, ay waxam démb ak tey daa mel ne viral na. Mooy wax joo xamante ni li ko làmboo mooy ak soxor ak iñaan ngir soofantal jënn jëf, mooy xale yu ndaw yi nga xam ne dañoo mokkal alxuraan ci dayo bu gàtt, manin ko manu yéeme, ñu koy fésal ngir jullit yi mën koo gis, xemeem ci ndaw lu mokkal alxuraan ngir yóbbu ci seeni doom. Au lieu mu rafetlu ko ndax xolam bu bon, mu def mu ñëw di def contre, di contre loolu ngir di feeñal ne moom am na doom joo xamante ni ci 16 mois. Donte nag am na gaa yu defar ma ay waxam, man naa fekkuma comme moom ni muy defar ma suñu waxi mag yi ngir jam leen. Man xam naa jubluwaayam mooy doom ji bi mu dalee jàng ba di mokkalee alxuraan 16 mois, muy 16 weer ci la mokkal kaamil bi yépp. Alhamdulilah, ñun ñëpp ay jàngkat lañ te jaar nañ ci daara te jàng nañ, jàngale nañ. Maanaam bi ma ko xaymaa man mooy doomam weer wu ne dina ci jàng lu gàtt gàtt ñetti isib ak robo wala nisif. Ah, loolu de du ma ne munta nekk, ndax Yàlla maye na lu ne, ndax Yàlla moom mooy faxaalu limaa yurid. Bu bëggee dara moom mën na ko def ci ndaw, te alxuraan moom xajut fenn fu dul ci bopp nit, te Yàlla lu mu bëgg ci ndaw mën na koo def, surtout ndawu Sénégal. Waaye man damaa seetlu ñi ànd ak moom, ñi nga xam ne ay ñoñam lañ, ñoo bokk pas-pas, niñ sonnee ci di ko défendre bay dem ci ay daara di introsé, ñu naan sama doom ji ci 11 mois la mokkal, ngir saxalee ko waxi Omar Sall, ngir saxalee ko seen waxi ndaw. Nangu nañ ne Yàlla mën naa may tawfiix seeni ndaw ñu mokkal alxuraan ci 16 mois, mais mënuñoo nangu ndax xol bu ñuul ci kiraama yi suñu borom defal suñu mag yi, ku ci mel ni Sidi Hadji Malick, Maam Baye Niass ak Cheikhul Khadim ak Omar Fouti ak Cheikh Omar Fouti Tall ak ñu mel noonu. Kon yéen soxor moo leen jàpp, ndax lii ngeen di défendre ci seeni ndaw, bu doon ci seeni mag la feeñ, ngeen def seen kéemtulaay kattan. Yéen a ngi doog a nangu nag ne lu yonent Yàlla Muhammad amut, sahaaba yi amu ko, nit mën na koo am. Bu ñu neexoon ñu ne leen amut benn doomu sahaaba wala benn sahaaba bu mokkal alxuraan ci 16 mois, amul benn yonent bu mokkal alxuraan ci 16 mois, ndax xam nañ alxuraan ñaata at la ñëw ci yonent Yàlla Muhammad ba ni mu jeexee. Kon Muhammad mënut loolu, ay sahaaba mënut loolu, mais yéen nangu ngeen ne am ngeen ab tout tànk bu ko mokkal ci 16 mois. Kon ay naafeq ngeen. Gis ngeen yéen ci lii ngeen nekk ay caaxaan la. Ñun nag ñoo leen dàq mën a tontu. Man damaa pare woon ci seeni wax, yéen wahabis yi, parce que ay naafeq ngeen. Seen intérêt bu tegoo di ngeen fexe ba défendre ko ba nekkal loolu. Waaye buñ ñëwee Serigne Touba Yàlla may na ko lii, Alaaji Maalik Yàlla may na ko, ngi ne loolu munta nekk ndax yonent bi amu ko, sahaaba yi amuñ ko. Léegi ban yonent moom mokkal alxuraan ci 16 mois? Ban sahaabi yu moo mokkal alxuraan ci 16 mois? Moonte wut ngeen seen gone gu ko mokkal ci 16 mois, mu jaral leen lu ne nag ngeen di ngat ngati fu ne ngeen jaar fa ngir défendre waxi Omar Parek Parek nii. Ci caaxaan kese ngeen ne. Kon xam leen ne Yàlla maye na lu ne. Man nag ci sama xol bu laab nangul naa ko, nangul naa ne doomam mën naa mokkal alxuraan ci 16 mois, ndax Yàlla moom mooy faxaalu li maa yurid. Dégg nga wax ji? Waaye da ngeen a war a nangu ne suñu mag yi bépp karaama bu ñu wax ne Yàlla may na leen ko, lu mën a ne la, ndax ñoo leen gën a ragal Yàlla te jomb nañoo toog di waxal Yàlla leneen lu dul dëgg. Lii laa amoon ci lu ma leen di wax.
Kuñ fay sa bor nga mer nag, la nga leble woon maa moo baaxul. Gis ngeen fan yi bi booy jëlee seeni wax di leen ci radd, di leen ci kaañu, ni seen xol yi buq buqee, te chaque jour loolu ngeen dëkkeek sunu mag ñu baax ñi. Kon xoolaat leen seen bopp. Jaa ngeen jëf.
Omar, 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 am nga jafe-jafe de. Maanaam Omar mi enrôlé wut de, day kàcc. Mi ñu bëgg a wax ak wanaale doomam, doom ju mokkal boo ko amoon ñëpp xam ko. Yéen mokkal alxuraan amut ci yéen, ñi néew ci mokkal alxuraan. Alxuraan moom du ngeen ko mokkal, ndax alxuraan ak leer la goo xam ne du caagi na samba boy bu ne alxuraan na ci moom, déedéet. Omar nag maanaam damaa gis ne yow lu baax ci moom moo lay déranger, parce que gone gu ndaw gii di jàng alxuraan, maanaam jëmmi alxuraan ju baax ji moom moo lay déranger. Waaye barki dee moo njaay seen petit gàlla jaar na fi ba jàll, seen petit gàlla ay gone yu ndaw di way way yu yéeme. Chaque jour nga romb TikTok gone gu ndaw goo xam ne li muy wax ci ay xeeti taasu wala ay xeeti way wala xeeti comédie yu xorom day xorom te waxoo ci ay cat. Kon cat daal ku jàng alxuraan dong la jàpp. Doom jooju nga wax du dëgg. Lii koo gëm rek complice ci bëri dëgg. Ku gëm ne am na doom ju mu am 7 mois, xam nga 7 mois ko xam nga noo ko waxee mokkal alxuraan, ku gëm loolu rek ab bërëd la comme yow, ab samba boy. Waaye Omar, lu baax bu la mettee ci réew mi, lu baax moo tax yéen bañ gi ngeen bañ maanaam suñ mag ñi ak mën xaj bin jaar ñun, da leen yóbbaale ci bañ yàlla, da leen yóbbaale ci manque de respect yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ngeen koy bañaale. Alxuraan nag fi ngeen teeree fi ne albadri mii ak alxuraan jii mu woote Sénégal gi yëpp dagg ñëw. Xam nga lu maanaam lu leen ci metti. Bërki démb seeni xalifa, yéen seeni xalifa généraux woote nañ Grand Théâtre te maanaam mën ngeen faa suyee ab petit camp, te albadri ñi newoon ci bunt bi rek ñu ëpp ñu newoon ci biir. Loolu leen metti te ab booy la ci ñun, ab booy la rek noonu. Ko xam ne kon yéen lu baax moo leen ñor. Chaque jour nga gis lu baax da lay metti, waaye lu bon moom chaque jour yaa ngi d'accord moom da nga naan ci cell moom. Kon yow kon ari daa ubbi say kafaali yi. Kon yow ñu bon yu bon yii di am ci télé bi chaque jour, di am ci TikTok bi, muy ay xale yuy def naka sur noonu ak chaque jour yaa ngi koy gis, waxoo ci dara. Kon loolu baax la. Léegi lu baax lii nii ni nga ci jëlee jël ci défense moom moo la ñor. Kon léegi kon léeg-léeg bàyyi ko mu jàll. Kon yow léeg-léeg ca nga ànd, ca nga ànd. Li gën a metti mooy maanaam amoo benn njariñ ba pare bëgg ko la teg fenn. Omar, nit ku baax day wax dëgg. Magum jëm nga, seen Petit Gallé fii li jaar na fi ba jàll te booba yaa ngi dund, judd nga, magum jëmm nga, yaa ngi noonu sob bi jaaw. Waaw, seen Petit Gallé jaar na fi ba jàll, yaa ngi fi woon, kenn déggu la ci. Lii alxuraan rek nga ne kon cat moom alxuraan, waa alxuraan la jàpp, waaye ñi waa seen Petit Gallé cat du leen jàpp. Musicien ñuy musique cat du leen jàpp, ñuy gone yi def théâtre spectacle cat du leen jàpp. Yow yaa ngi noonu ne dajj di wax wala cat moom dara daru jàppam ab bërëda. Omar gi dellu sax sa xel mi, xanaa boo xamul daraat moom nga muus.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.